Topp nañu ridwaanallahi ngërëmal Yàlla. Wallaahu te Yàlla du fadlin boroom ngëneel la xazimin luy aji màgg. Ba sëriñ bi bindee xasida gi ba noppi, dafa bind ca suuf wax Yàlla joojule. Daa aman ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ leen doon xupp naa leen, ah, bu leen dem ci seen noon ya de, lañ am ci ngànnaay ak mbooloo day mën leen leen a dékku, bu leen dem mukk de. Waaye wax joojee du leen a far yokk ak gëm. Ñu daal di wax ni nun day doy loo nanu Yàlla, te Yàlla ku doy la. Yàlla defal leen xéewal, dem nañ ca yoon woowee far sax xeex bañ doon ragal faru ci am, te jële nañ fa alali àdduna boole ja ba noppi itam amaale ci ngërëmul Yàlla. Loola nag kon yaari xéewal a ngoog, muy gu àdduna gu alaaxira. Suñ bi tam wane ne tukkeem bii loolu rek la ciy jëlee, mooy dem ba dellu si ànd ak mucc ak ngëneelal Yàlla ak ngërëmal Yàlla, dara dara du ko jot. Suma xaal topp mu ne alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne hadaana jubal nanu lihaza jëm ci lii, wa ma kunna te nekkunu woon li nahtadiya di gindiku lawla an hadaana bul koon ak jubal nanu allahu Yàlla. Wa axiru da'waahum mujjug seenug sàkku mooy an eey alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamin. Sëriñ bi dolli ca xam ne mbirum mi ko Yàlla sóob ci coobareem rek ak bëggal ko aw yiw, cant dong moo ci mujj.
Ni sunu boroom waxee ci alquran rek ne waa àjjana bu ñu bëggee dara dañuy wax subhanaka allahumma, ñu andi ko fa saasay saasa mu teew, ñu daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Suñ bi tam xam ne mbiram mi alhamdulillahi rabbil alamin rek moo cay mujj.
Unzur seetal ilaa taxassunihi jëm ci sangewoom nga bi haadihil kalimati ci libaat allati bi nga xam ne madaxaha tagg na ko allahu Yàlla, wa madaxate mu tagg xawman aw nit taxassanoo ñooñ sangewu nañu bihaa ci baat boobu. Fa xaal te mu ne allazina ña nga xam ne xaala wax ne lahum ñeel leen annaasu nit ñi ne inna naasa naka nit ña xat jamaxoo dajale nañu mbooloo ki ngànnaay lakum ngir yéen, faxshawhum na ngeen leen ragal, fa saadahum te dolli leen, loolu da leen dolli imaanan gëm. Waxaalu te ñu wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mu ne seetal rek fàggandikuk sëriñ bi nga xam ne dafa jël baat yi nga xam ne mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu te nga déggoon saxaaba ya waxan ko gaa yu baax yooyee ak lam leen mujjale. Nee na xasbunallahu jooju wa ni'mal wakiilu moom la sëñ bi tënke xasida gi, muy baat boo xam ne moom xasbunallahu ji Yàlla ci boppam tagg na baat boobu, tagg ña nga xam ne ñoo ko waxoon aaroo ci sëñ bi itam dal leen di roy ca noona. Wan dama tàpp na ila dalika jëm ci loolee xawluhu waxam jëmu ne wala ma tawajjaha ba dëgmalee ilee jëm ci man an nasraani yu tubaab ba xaayidul jayshi mi commandant xare ba xiinal taqay naa ci waxtu wanu tasee fii Jeewal ci Jeewal yuriidu fekk dafa bëgg ay yukkal lima nii mu waqanteeg man xawaltu walbatinaa xan walis ko wajhi sama kanam wa tawajjahtu te ma jublu ilallahi jëm ci Yàlla mutadarrihan mbir mu may aji toroxlu mutahassinan tey aji sangewu mooy tey aji aaru. Fa xaratu te ma jàng bismillahi rahmaani rahim 50 maratan ci yoon falaana te nooy shiddatuhoo tartaram ba wan kasrate damm shawkatuhoo dégam nga wala nganaayam la wan tafaate fay jamratuhoo xalam wa. Mu ne bul fàtte loolu sëñ bi waxoon ne la ba mu tasee tubaab yi ci Jeewal te tubaab bu weex ba Leclerc boo ñëw waxanteeg moom neen daal ko dumóoyu rek daal di dellu ci saa boroom wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Te loolu lépp nee na dollee sabab loog aaru rek la nde xam nga yonent bi nee na kon imsi laa taxsha darar, waaye nee na du tee rek ab jaam fàggoo ko war ba noppi nag bàyyi Yàlla. Loolu moo tax nee na mu daal delluwaat ci pàgguteef boobu wax bismillahi rahmaani 50 yoon, tubaab ba daal di nooy walbati ku dem, mu fanaan foofu nag mook ku ñuul ka kilifa gu ñuul ka bañ xëyee fa nag jëm kokki. Noonu la ko nettali woon ci gannaaw. Wa balaxa ni jot na ma wa saxate wér na ne ànd axaahu naka mbokkam ma ak Cheikh Ibrahim te mooy Cheikh Ibrahim Faati mi yow mi xaaba la tàmbalee ci bis ba tukkee a cheikhu sëriñ bi Ilaa yawmi rujoohi ba ca bisub ñibbiseem ba, lam yatruk mësta bàyyi laa sabaaxan du ci suba wala masaaxan du ci ngoon it alfan junni mina salaati ci julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi siixati allahumma ci wax yinu allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamiha al hajat wa tutahhiruna biha min jamihi sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jamihi al khayrati fil hayati wa ba'da al mamat ba'da xatmil mushaf ci gannaaw wàcce kaamil ba. Nee na wóor na lu wér a wér la ne maam Cerno Ibra Faati bis ba sëñ bi tukkee ba ni mu delsee bis bu ne suba ngoon gannaaw bi wàccee kaamil bi julli gi ci yonante bi nii daañu ko jàng junni yoon. Mu ne amal mushafu daal kaamil bi moom fakkaana nekkoon na qaa'iman di aji taxaw bi xudoori cheikh yi ci teewuk sëriñ bi sabaaxan ci suba wa masaan ak ci ngoon. Wa ama salaatu daal julli gi ci yonante bi nag moom fama kaanat nekkutoon daa imatan di aji sax. Fa yumkin kon dana mën a jàppandi kon mën naa am kon ay yekkoon bu nekkee al idmaanu saxal ga bi amri cheikh yi ci diglu sëriñ bi aw bi amri haadal xalifati wala ci ndigal bi la xalifa asaalih bi aji baax annaasi bi aji labiir xirsan ngir xiran xalaa salaamati cheikh yi ci mucc sëriñ bi wa rujoohi akuk dellu seen. Suñ mat laa min dane wàcc kaamil bi suba ngoon naka jekk moom bi sëñ bi nekkee daanañ ko def, waaye nag julli gi ci yonante bi wàññi ko ba muy junni yoon noonu nag suba ngoon moom nekkutoon lu sax. Mu ne xëy na kon sëñ bi moo ko digle laata muy dem ne maam Cerno nañ koy def, mën naa am itam maam Cerno ci boppam rek moo xër ci sëñ bi Yàlla musul sëñ ba mu dellu seeg jàmm tax mu di ko def. Waa yenn te mu ràññeel laxaa ñeel salaatu boobule ahlan ñoñ laa yaxfuloona ñoñ duñu sàggan xan xaa walis ko laa sabaaxan du ci suba wala masaan du ci ngoon. Yar asoon dana leen jiite ashabu ndaw la muy waxambaane wa attaq yu way aji ragal Yàlla al kokki yu may ko jug kokki Samba Jóob Samba Jóob almaaroof ka di kuñ xamee bi Samba Astu ci Samba Astu. Waaw, nee na maam Thierno dafa seetaan ñum doyloo ñoo xam ne dañ cey farlu bu baax suba ngoon, loolu duñ ko bàyyi mukk mukk. Ka leen jiite woon nag kam waxan mu jiite leen ca loola nag waa kokki la di ku baax ku ragal Yàlla ku ñuy wax Samba Jóob, ñu ko xam ne ko ci Samba Astu. Moom nag nee na faqad saluha yiw na amruhu mbiram wa taalite gudd xumruhu ak dunda muy aw fanam waxa tuufiya waaye faateef na ko xaama waafiri sitri atum aji mati sutura rahmatullahi yërmande Yàlla taxalaa kawe na xale Yàlla doole nekk ci moom. Nee na moom nag ku Yàlla defar mbiram la, ku gudd fan la itam. Lim ne mi ngi faatu woon nag ci xaama waafiri sitri, bu fekkee da cee jublu boo wàññi araf yi nekk ci li tàmbalee xaama waafiri sitri ba foofu day tolloog 1329. Taxul nag mu wóor ba xam loolu jubloom de, waaye boo tàmbalee ci xaama daal di ko xadat xool araf ku nekk ñaata la, tàmbalee xëyin gi ci xaama ba ci raag gi ci sitri moom day nekk 1329. Bu dee 1329 day mel ne kon moom jiitu na sëñ bi lu yàgg yàgg, ndax sëñ bi wam sos la fi bàyyi ko 1346. Taxul nag daal am foofu leeral góor wóor. Wa minhu bokk na ca nazmuhu wayam nga li ahli badrin wa taxassunuhu ak sangiwoom nga bihim ci ñoom ay yaama muksi ci fan yi saxam nga fi ndar ci ndar. Wa atammahu te mu mottali ko, wa bayyadahu te mu weexal ko. Man nga ne wa bayyadahu te mu bindaat ko, ndax buñ ne saw wada al maktooba, maanaam buñ ne ñuulal na lam doon bind, mooy bind na ko bind mu njëkk moo xam ne gannaaw ba dana ko toppaat wéral ko. Su ko toppaatee wéral ko nag ba mel ko nam bëgg mel na dëgg dëgg nag, loolu la ñuy wax tabyid, tabyid ak weexal, kooku mooy bayyada al maktooba. Nee na sëñ bi gannaaw bi ko yonante bi joxe ndigalul dem aar ko ba nga xam ne amul lu war a ragal, teewul rek li Yàlla digle muy paggutéef mu di ko def. Bokk na ci paggutéef ba nag ba mu woyee turi ahlu badar ñaan Yàlla ci seen daraja Yàlla aar ko. Waxan na la ci gannaaw ne la jibéer joojee sëñ bi yendoo kokki fa la tàmbalee way asmaaw ahli badri boobule. Ñëwee ba ndar nag foofu la ko àggalee nag, mu àgg nag mu defar ko ba mel ni mu bëgg mu mel na. Wa zakarate mu tudd safaraxoo tukkeem ba maaxum ànd ak ñoom ilaa xaybati jëm ci tukkeem bi, wa annahum ak naka ñoom yow zoon danañu gàcceel man képp koo xam ne araadahoo namm na ko moom sëñ bi bi sooyin ci lu bon.
Nee na ci biir bi way asma ahli badr tudd na ci tukki bi muy tukki ne ñoom la ko Yàlla booleel muy ànd ak ñoom di dem, te it képp ku nar ci moom dara lu aay rek ñëw waa ahlu badr ñi ñoo koy gàcceel, ñoo koy soril.
Am na fu mu waxee ne man amani min al aida bi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri, maanaam noon yi ku ma ci dëgmal nar ci man dara lu ñaaw xamal ne yaa ngi léew toog waa ahlu badar, waa ahlu badar.
Wa atlaha te mu wan xale ci moom baxda kubara il jasirati lenn ci magi dun ba, dun bi Ndar la ci jublu, alxaaja Muhammad Njaay Maabe wa awsaahu te mu dénk ko bi xilsil bayti ci bokkal bayt wa al awal aji jëkk xataa yal taqiyaa boo ñuy tasewaat baax du ci gannaaw ba fa faala te mu def wal taqiyaa te ñu tasewaat baxda sabaxati axwaamin gannaaw juróom-ñaari at wa ashurin ak ay weer fa xakaate nekk li daalika saalihu jooje waaju baax albayta bayt wa wa bakaate mu jooy kasiran lool, kasiran lu bari rahmatullahi yërmande Yàlla xaali Yàlla doole nekk ci moom.
Foofu nag boo ko seetloo mboolem yax yi ñu gis yépp noonu lañ koy indee, day mel ne bayit wa njëkk ca asmaaw ahli badrin moom la sëñ bi wanan alhaaj Muhammad Njaay Maabey ne ko nga mokkal ko, ndax yow xam naa ne danaa dem ba ñëw fekkaat la fi ngay dund doo fi faatu, te fekk na kat dana wax léegi loola wan ne la du woon way wa njëkk ci asmaawu ahli badri, déedéet, way wa njëkk ca asiiru maxal abraari la, mooy jëmmi sax kon asiiru maxal abraari xiina asiiru woowu la, waaye du way wa njëkk ca asmaawu ahli badr. Kon nag asiiru maxal abraari xiina asiiru wa zanna al xidaa anni hunaaka asiiru moom la sëñ bi waxan alhaaj Muhammad Njaay Maabey ca Ndar ne ko mokkal bayit woowu danaa dem ba ñëw fekkaat la fi, xam naa ne yow doo fi faatu. Sëñ bi nag dem na ba ñëw am juróom-ñaari at ak ay weer ci tukki ba ñëw fekkaat fi alhaaj Muhammad Njaay Maabey. Alhaaji Muhammad Njaay Maabey tariwaat bayit woowee jooy lool ndax rek waxayru daalik ak lu dul loolee mim maa ci la nga xam ne lam yazhar feeñut la naa ñeelnu min taxassunaatihi ci ay sengewoom. Ne li dama la ko wax rek li ma ci xam ci li nga xam ne ay pàgguteefam la, waaye am na yenn pàgguteef yoo xam ne moom fesul ba mën koo xam. Wa sami'tuhu dégg naa ko yow man bis yaqulu muy wax ne innahu naka moom lam yatruk mësta bàyyi yow man benn bis fil baxri ci géej gi xiraata xisbil baxri jàng xisbil baxri lil imaami azzazili ñeel al imaam azzazili wa huwa te moom xisbun ab dog la rafihun bi aji yëkkati ko daraja kafaaka war na laa doy sax i'tinaaw cheikh yi teew sëriñ bi bii ci moom. Nee na dégg naa ci ma làmmiñam mu ne diirub mi ngi nekk ci géej gi bis bu nekk daw ko jénnal daana jàng xisbul baxri boobu nga xam ne al imaamu Zazili moo ko def. Mu ne moom dog bu am daraja la boo xam ne ni ko sëñ bi teewoo wax ne daw ko bàyyi benn yoon rek daal nga ci xame ne moom lu màgg màgg la. Lim ci teg na ci ngay xamee ne bayit wa sëñ bi waxaan Muhammad Njaay Maabey mu mokkal ko du woon bayit wa njëkk ci asmaa ahli badri, déedéet, mi ngi woon bayit wu njëkk ci asiru, muy xam xasida asiru. Tax mu naa wal baytu bayit wa alma amoor wa di wuñ digle bi xifsihi ci mokkalam matlahu xasidat njëlbeenu xasida la xajibat nguy aji yéemu azhara goo xam ne feeñal na acheikhu sëriñ bi fii awaliha ci njëlbeenam ilaa 15 ba 15 baytan ci ay bayit baxda asraari xaybatihi lenn ci secret yi tukkeem bi maxa ahdaa yi ànd ak ay noonam wa annahu ak naka moom aaminun aji mucc la aji wóolu la min dararhim ci seen lor wa innama garrahum naka war na leen iblis iblis fiya ci man wa zannoo te ñu jortu zunoonan ay njortu rek wa xaabat te sooy mooy te tas zunoonuhum seen njort xataa rajaxa ba mu dellu si saaliman mbir mi aji mucc. Waxoo moom bayit woowee nag mooy asiiru maxal abraari xiina asiiru wa zannal xidaa anni hunaaka asiiru, gis nga mi ngi noonu mooy asiiru maa ngi dox maxal abraari ànd ak way baax ñi ñu baa ahlu badar ñi ko Yàlla boole loon xiina asiiru ci waxtu wa may dox wa zanna te jortu alxidaa noon yi ni an ni naka man asiirun ku ñu jàpp laa, maanaam prisonnier la hunaaka foofule. Xam ne ñaari asiiru yi bokkuñu, asiiru bee mu daarixu la xiina asiiru ci waxtu wa may dox, asiiru bee ku ñu jàpp mooy prisonnier. Nee na bi may dem nii di mel ne kuy wuy ji tubaab yi, tubaab yi ñoo defee ne dañ maa jàpp may seen prisonnier, fekk na déedéet, Yàlla moo ma yebal may tukki war ko war a liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Yàlla boole maag waa ahlu badar may dem nag, noonu yi jàpp ne moom dañ maa jàpp may seen prisonnier. Te li Leclerc sax loolu la wax, dane Ahmadou Bamba jàpp nañ ko 4 waxtu ci 10 fan ci weeru août foofu ci Jeewal, noonu la ko tudde moom ci njàpp mi, noonu la Leclerc koy wax, mooy tubaab bu weex ba nekkoon foofu ci Louga. Moo tax sëñ bi ne masiir yi sama dox maxal axyaar yi ànd ak tànneef ya lillaahi jëm na Yàlla bi nabi ànd ak yonante bi. Waaw, masiir yi sama dox maxal axyaar yi ànd ak tànneef ya lillaahi jëm na ci Yàlla dong bi nabi ànd ak yonante bi. Wa maa lii déet mu may ñeel xaw du mukk masirun ab dox li xëyrillaahi jëm ci lulu Yàlla. Nee na bi may jóg di dem yépp maa ngi ànd ak waa ahlu badar jëm ci Yàlla, bàyyi ko ci Yàlla jëm ci Yàlla ànd ak yonante bi, waaye du ma dëgmal mukk lu bokkut ak Yàlla, mosuma koo def, du ma ko def mukk. Yasiir dana dox bi ànd ak man aljës bu xëcc ga ëllësi ga nga xam ne xaada ni wommat na ma ilaa karimin jëm ci aji tedd joo xam ne maa li nga xam ne aroom danaa ko sàkku yasirun aji yomb la xale yi ci moom. Nee na Yàlla moom baax xëccal ma boppam jëme ma ci boppam, xëcc googu nag moo may ñodd rek may dox jëm ci moom, muy ku baax koo xam ne nag li ma bëgg ci moom lépp lu ko yomb yomb la, te sax nar gu ma ko nar a jox moo tax mu xëcc ma jëme ci moom. Sukkoor yi sama cant bi aqlaami ci samay xalima wa qalbi ak sama xol wa jussati ak sama jëmm li man ñeel na Yàlla mi nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma bil jóor ci tab wax wate moom shakurun ab santaakoon la. Nee na Yàlla moom lay sant ci sama xol, ci samay xalima, ci lépp sama jëmm. Moo ko wax muy koo xam ne nekkal na ma ci tabam gu réy gi, te moom day koo xam loo def lu mu tuutul rek mu fay la ko lu rëy rëy. Ab santkat la boo xam ne bu ñu ne Yàlla shakur la rek mooy da ngay def lu néew mu fay la ko lu bare bare. Nusoor yi sama dimbali wa ta'yid yi ak sama dëgëral wa xifz yi ak sama wattu la dal xidaa fa noon ya minal waas yi tukkee na ci Yàlla mi aji woomal alwahaabi mi di ab may waa kon fa huwa moom nasirun aji dimbalee la. Nee na bu ma nekkee fi noonu ak fu ma mën di nekk Yàlla moo may dimbale, Yàlla moo may kàttanal, Yàlla moo may sàmm. Amir yi sama kilifa la daa sayri fa sama dox wa muk si ak sama sax wasilati mooy sama wéerukaay. Xadiman mbir mooy ab liggéeykat la ñeel ko waxoo te moom yamiru dana xont alxadima liggéeykat ba. Nee na ki nga xam ne mooy sama kilifa gi ànd ak man di ma wax defal nii jëmal fii, moo xam dama toog moo xam damay dem, kooku ne mooy yonent bi nga xam ne rek moom laay liggéeyal, te moom nee na ku ko liggéeyal mu añal la. Ujóor yi samay yool maanaam samay pay xalal wahaabi mayewaa kon bee ko gàddu, xam nga Yàlla dara waru ko, man nga koo firee nag xalal wahaabi war na mayewaa kon bi, waaye dara waru ko moom moo ko warlu rek. Moo tax mu teg ci jàll màgg na takarruman ngir tedd nga mooy ngir mu baax xalaa xidmatil muxtaari ci liggéeyal kañu tànn. Lim ci teg nag muy wax wa ajiiru wax wa moom bu fekkee da ko delloo ci yonante bi xëy na daa jublu ajiirun bàjjub Yàlla, maanaam kuy liggéeyal Yàlla di defal Yàlla rek la. Daa wax ne Yàlla day moo warlu fay ma pay ga yelloog dara jaam ci saxoo gi ma saxoo liggéeyal kii mu tànn yónni ko ci nun, te kookee mu tànn yónni ko ci nun nag di koo xam ne fu mu toll ma ngay defal Yàlla, Yàlla di ko fay rek. Xëy na itam mu amee maxnaam wax wate moom ajiirun aji faye la, maanaam am na lum faye ki may liggéeyal am na lum faye, xëy na itam muy loolu waaye taxul na nu am ci daal lu wóor. Waaw, nee na liggéeyal bi may liggéeyal yonante bi Yàlla ma ko baax yi muy xéewal te moo warlu pay ga, dara waru ko waaye moo warlu fay ma ci fay gu kenn mësta xam nu mu toll. Nu dóor ya mboolem samay nisër kaw nii mooy sama nekk xabda dil xarsi di jaamu borom aras wax dafa moom rek xadiman tey ab liggéeykat li xëyril xalqi ñeel ngën ji mindéef wax wate moom nadirun aji xuppe la. Yenn sama nisër yëpp weesuwut doon dëgg dëggi jaamu bi Yàlla, doon ngën ji liggéeykatu ki gën ci mindéef yi, dool rek nee na mooy sama nisër. Yu jiiru niya dana ma musal alkaafi Yàlla mi aji fegal, Yàlla mi aji fekk dana ma musale bihi ci daraja yonante bi min adal xidaa ca lori noonu ya wa min kulli suyin ak ci lépp lu bon waxute moom Yàlla jàll màgg na mu jiirun aji musale la. Ne Yàlla mi nga xam ne moo mën a fekk moo may fegal lépp luy lori noonu yi ci baaxu yonante bi la ma koy defale.
Waaw, di ma fegal lépp lu bon rek ba faaw faaw. Masiriya sama mujj kaw nii mooy sama nekk xabdaxoo di ab jaamam xaadiman nabi di liggéeykatu yonante bi. Wa amrul baraaya te mbiri mbindeef yépp yasiru day mujj lil ilaahi jëm ci buur bi. Wa amrul baraaya lil ilaahi yasiru. Nee na sama njëlbeen ak sama mujj lépp rek lenn la, weesuwul yaari yi, doon jaamu Yàlla, doon liggéeykatu yonante bi.
Shuhóor yi samay weer, wa ayaam yi ak samay bis. Am na ñuy bind shawaahidun way seere lañu xadan ëllëg lii ñeel ma bi kaw nii xabdallaahi. Daa mel daam yax yu def nag shuhóor yi wa ayaam yi xadat xëy nañu shawaahidan di way seere lii ñeel ma bi kaw nii xabdallaahi, bi kaw nii ci sama nekk xabdallaahi di jaamu Yàlla, wax wate moom shahirun aji siiw la.
Nee na mboolem weer yi ak bëccëg yi guddi yëpp bu ëllëgee daañu ma seereel ne man mii dëgg-dëgg jaamu Yàlla laa boo xam ne sama njëlbeen ba sama mucc dara mësu cee génn, doon jaamu Yàlla kese kese kese, doon ab liggéeykatu yonanteem ba sallallahu alayhi wa sallam. Sutóor yee samay sutura fi daare ni ci yaari kër yi madd yi mooy sama tagg Muhammadan Muhammad bi nazmin ci way wa nasrin ak wesar.
Wax wa te mbir moom neema amul moroom satoorun moo di ab suturalekat.
Nee na man day li nga xam ne moo may aar moo may suturaal muy àdduna ak alaxira mooy saxoo gi ma saxoo tagg yonante bi rek, di ko tagg ci way di ko tagg ci wesar, loolu mooy sama sutura mooy sama kaaraange ba faaw. Bu dóor yi samay jiwu kitaabullahi mooy téere bi Yàlla bi, wa sunnat ak sunna sa allati sa nga xam ne ahtami danaa aaroo bihaa ci moom, xammaa walis la nga xam ne naxaaxu jublu na ko badoorun ab ràmbaajkat, badoor lay doon muy an nammaam. Waaw, nee na li nga xam ne moom laay ji di ko tex di ko bay te mooy sama lépp mooy Alxuraan ak sunna rek, te yooyu yaar ci lay aaroo ba nga xam ne kuy ràmbaajaka wut aw ayit doo mënal dara. Xusóor yi samay sanc yépp xalat wéet nañu.
Alxusóoru jamhu xasrin la, xasru daañ ko wax pale, daañ ko wax njënde, maanaam dëkk bu mag. Waaye mën nga ne kon xusóor yi samay sanc daal, sama sanc yépp tas na, mooy samay kër yépp tas nañu.
Wal ahlu waa kër ga it tafarraqat tasaaroo nañu xànni walis ma limat yi ngir sama tagg ëllësi ka nga xam ne boo ko laafalee muy limat xillësi ngir tagg yonante bi nga xam ne almadihu tagg wa xasirun aji gàtt la xan walis ko. Sancam yépp daanu nañu, tas nañu, waa këram ñëpp tasaaroo nañu, te lépp dara warlu ko lu may bëgg yonante bi ak sax ci tagg kook liggéeyal ko rek, te moom muy koo xam ne loo ko tagg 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 doo mën a jot àqam. Waaw, loolu mu ne almadihu xasirun xanhu mooy tagg nga xam ne tagg wa loo tagg ak loo jotal jotal day mel ne jotaloo rek doo mën a jot mukk dara jaam. Waaw, kon nee na bëgg Yàlla yonante bi ak sax ci liggéeyal yonante bi rek lu ko dal ci la ko dawe te jaral na ko ko. Xaroorul waraa warkatu mbindeef yi xarra war na an nasaara tubaab yi nasaraan yi bi kay di ci ak ci am pexeem. Wa zannoo te ñu jortu ak dunoonaa njortu yu ñaaw yu wuute ya, wa dunoon te njorte moom xuróorun ak war rek la. Nee na seytaane mi nga xam ne Yàllaa ko bind muy ab yàqalekat di ab ruuxalekat rek moo xiir tubaab yi ci mbir mi ñu def sama diggante ñoom. Waaw, seytaane moo leen nax ba ñu njort njort yu ñaaw ci man, defe ne aw aya ngi fi man ba dara, ba tax ñu def yi ñu def sama diggante ñoom. Ne waaye njort moom naka jekk yàgg naa ware, njort naka jekk yàgg naa nax borom.
Wa ba'dama sallayna gannaaw ba nu jullee alxasra takkusaan, daxal naa lanu tàbbi fii safinatil barri ci gaalug jéere ji. Ne gaalug jéeri mooy saxaar, ne safinatul baxri mooy gaalug géej, waaye safinatul barri moom mooy gaalug jéeri muy saxaar. Ila Ndar jëm Ndar. Nee na Louga nag foofee ban fa yendoo ba julli takkusaan nag foofu lañ dugge nag saxaar wuti Ndar nag. Su ma wasal naa topp nu àgg li Ndar jëm ci Ndar koo baynal xoroo bi ci njëkk soowu jant. Waaye nee na bi ñu bàyyi ko Louga jëm Ndar ba ni àgg Ndar boobu jant bi soogut, waaye boobu jege naa soo mel ne ndax xubay la la wax.
Wa fii ci moom yàqu lay waxe moom sëriñ bi ne nafa dàq na allahu Yàlla li xëy yi jëm ci ku dul man xablu ca bu jëkk fi ndari ci Ndar kadar yi sama nax-nax bi ahli badrin ci ahlu badar al usoori ña di ay gaynde. Suñu doon nett li ay jaar-jaaram mu ne nag ba àggee Ndar rek la Yàlla tàqaleeg man lépp lu xeetu nëx-nëx ak lépp lu sellut, te mi ma ko defale ci waa ahlu badar ñooñu nga xam ne ay jàmbaar lañ yu mel ne gaynde, te Yàlla boolewaan maam ñoom naka jekk ñu ànd ak man. Wa makasoo te sax nañu maxan boole seen la dal jasirati fa dun ba bi shiddat ànd ak tar war ruqabaaw te way fuglu ya maanaam way tëru yi kasirat aji bari lañ. Am na weneen bayit bu sëñ bu waxee ne foofee fa Ndar fa la nekk yàgg fa lool yàggaay bu metti, te ñi nga xam ne ñooy agent secret ak ñuy gëstu mbir yi bëgg a xam liñ nett li ñu fuglukat yi bari lool lool. Mais sëñ bi dafa yàgg Ndar dana ko wax léegi, ndax weeru digg woowu nga xam ne gis nga ne mi ngi ci bàyyi ko 18 bisub gaaw ci Mbàkke Bari, bu mu xasee àgg Ndar noonu mu la wax fa la nekk la des ci weeru digg woowee ba ca weeru gàmmu wa ca topp ba ca mujj ga moom lay bëgg a wax sax. Ne wa makas ci ma sax baqiyata safarin li des ci aw diggi kullaha léppam xasharat ayaamin 10 fan la, summa shahra rabbihi awal topp weeru gàmmu ilal yawmi ba ca bis ba alaaxiri bay aji mujj minhu ci moom. Wakaana fekk na nekkoon na yowmal xamis di bisu alxames. Ñaan la weeru digg la ci des lépp Ndar laa ko nekk ak weeru gàmmu wa topp ci moom ba bis ba mujj ci weeru gàmmu yi. Bis ba mujj ci weeru gàmmu nag nee na dafa tombi woon nag bisu alxames. Wa fi haadihi l muddati ci bile diir atmamtu laa motulee nazma asmaai ahli badrin way turi ahlu badar wa saxaxatuhoo te ma wéral ko tasiixan ak wéral. Waaw, nee na foofu ci Ndar nag fa laa àggalee taalif gi ma doon taalif asma ahli badrin, foofu laa ko àggalee defar ko ba mu mel ni nga xam ne moom laa bëgg mu mel ne dëgg-dëgg. Nee na la kere ba mu yendoo Kokki foofu la tàmbalee woon way asmaa boobule, waaye fii ci Ndar nag foofu la ko mottalee àggale ko ba mel ni bëgg mel na. Wala xiitu te ma tasee kasiran ñu bari min ajillaa i Ndar ci kilifa yu màgg ca Ndar waxawaa lay ak la ko wër woo fodate dikk xale ci man ru'asaawu ahli Njaambur kilifa yi waa Njaambur yur yi doon danañu namm ay yashfaxoo ñu tinu fii ci man. Fa qultu ma ne leen xalloo bàyyi leen bay nii sama diggante wa bayn rabbi ak diggante sama boroom waxoo moom ar afu moo gën a ñëwante bii ci man minkum ci yéen wa a'lamu te moo gën a xam bi maa ci la nga xam ne huwa moom al aslahu moo gën a yell lii ñeel ma. Fantaxaw ñu daal di bàyyi. Nee na diir boobu ma nekkee Ndar lu bari ci kilifay Ndar ak la ko wër ñëw nañ ci man. Am na itam ñu bokk ci kilifa yi waa Njàmbur yi ñëw ci man, ñoom ñëpp rek bëgg maa tinu, mooy bëgg a dox sama digganteeg tubaab bi ndax ñu jéggal ma bàyyi ma ma dellu bàyyi demee noonu. Ma ne leen daal bàyyi leen maa ngi Yàlla rek, Yàlla ni ma ñëwante ak ni ma yërëme moo raw ni ngeen may ñëwante ak ni ngeen ma yërëmee, te it moo gën a xam la gën ci man. Ba li waxee loolu nag ñaan ñu daal di bàyyi. Wa yuxkaa def na nettali ne annahum naka ñoom lamma awqafuuhu bañ ko taxawalee bayna aydihim diggante seen loxo wa kallamoohu te ñu waxanteeg moom bi mahdari ahlil xalli ci teewaayu ñoñ fecc ga wal xaq di ak fas ga min ru'asaa nasara ci kilifa tubaab yi. Wax woote moom mutawahhishun aji wéet la, maanaam aji njaay àllu la baynahum seen diggante, xayraana mbir muy aji gëlëm, wala nga ne xayraanu te aji gëlëm la illaa fillaahi ndara ci Yàlla. Xam laa aw sa déet wéttal la di ko ñeel wala jël sa du caageenu aw xeet. Xaaloo wax nañ ko ne ko bala xanaa jot nanu xan ka bàyyi ko ci yow kasa ak nangam wa kasa ak nangam. Wax woote moom yaqul ma ngay wax lahum ñeel leen naa leen ahdiroo teewal leen rek man ka nga xam ne axbarakum xibaar na leen. Fa in damma nii ndeem tàpp na ma wa iyaahu ak moom, maanaam ndeem boole na ma ak moom majlisun benn jataay, xaraftum ngeen xam al muhiq aji dëggal ja minal mubtili ci aji caaxaan ja. Nee nañ boobee ñu ko taxawalee moom sëriñ bi ci kanam tubaab yi mooy conseil privé, ñoom ñi nga xam ñoo amee dafa dindi booba ci nguur gi, booba dañ ko taxawal di ko enquête. Mel moom dong nag amul kenn kuy wét li mbaa dara ku may Yàlla mi nga xam ne ci moom la jeex tàkk te amul soxla ci keneen, Yàlla rek ko wét li, amul kenn ku bokk xeet ku ñuul mbaa